Suñ objectif mooy jigéen ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoo, ñoo bokk koñ bi, baa ñu bokk kër gi, baa ñuy wujje, baa ñu doon mag ak rakk, parce que jigéen lañu wax, jigéen en général ñëpp lañu wax, waxuñ parce que violence bi am si diggante jigéen ak jigéen. Toujours yaa ngi dégg si télé yeeg rajo yi ñuy wax naan jigéen ak góor, góor ak jigéen, mais ñun suñu problème mooy jigéen ak jigéen, parce que liñ gis jigéen di ko def moroomu jigéenam fu mu ne, c'est trop, ëpp na. Moo tax ñu bëgg a ñëw, yéen a ngi koy seetaan ci émission télé yi, mais dañoo bëgg ñun dem ba ci jigéen ñi carrément, jigéen ñi waxal seen bopp, waxtaanal seen bopp, xoolaat seen xel, seen diggante seen morom, seen diggante ak seen morom. Mais bala may avancer ci waxtaan bi, damay jox ñëpp jigéen ñi, parce que dañuy waxtaan, ah, ku ne day joxe sa xalaat. Duwul man li ma xalaat dong mooy baax, ba keneen li mu xalaat dong mooy baax. Dañuy waxtaan, li ñuy wax ñun ñëpp, ku ne segg ci li baax ñu jël ko, parce que bu ñu waxee waxtaan, wolof mooy waxtaan, mais le vrai sens mooy waxtaaj, ku ne génnee ci li baax ñu jëriñoo ko ñun ñëpp. Fa ni maa ngi bàyyee Fatou, sama doom, maa ngi lay bàyyee kàddu gi.
Merci beaucoup, maman Khady. Maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Comme ni ko sama yaay ju baax ji waxee rek, yéen a ngi doon gis Faye Ndiaye mu ngi dem, mu ngi dem di liggéey, mais su ma demee ba am fitu nekk ci hôtel yi di liggéey, c'est grâce à moom. Dafa nekk yaay ju exemplaire di jàppale jigéen. Jigéen ni mu ñëwee tey jii pour jàppale jigéen ñi, loolu du tey, démb la. Ku yàgg di taxawu jigéen la. Man nee naa sama lépp bu ma demee ba tollu fii, c'est grâce à elle. Di wax yéen mbooloo mi yëpp ngeen ñaanal ma ko tout d'abord. Di remercier sama yaay yi, 5 heures ba léegi ñu ngi toog ñoom ñëpp, sama moroom yi, sama moroomu jeeg yi yëpp. Di leen wax nag comme waxtaan bi ni mu ko waxee rek, waxtaan bi waxtaanu jigéen la, ku nekk gis sa bopp, ñu toog waxtaan, parce que ni muy wax tamit, liñ naan jigéen lu bari moo ko defar, mais lu bari moo koy yàq. Kon tey jii occasion la, ku si nekk changement ngi ci daal ci man li ma gis ci nekk muy côté jigéen ak moroomam, jigéen wujj wuy ba ci mag ak rakk jigéen, parce que li ñuy def ñu di ko gis ci télé, violence yu bon yi yëpp ñun jigéen la. Léegi waxtaan bi loolu moo ko indi woon. Léegi ku si nekk wax sa xalaat, du moom mooy wax ñu appliquer loolu, du ñun, ku si nekk rek xalaat bu rafet boo ci am nga génne ko si.
Cissé Ngari mère, man li ma lay njëkk a laaj suñu waxtaan bi, dama lay laaj, di la laaj conseil si man ak jigéen ñëpp, ah, parce que duwul conseil jigéen ñi, man si laa bokk si ñi ngay jox conseil. Noo gisee ñaari wujj? Parce que foofu laa lay laajee. Problème mu vie wu xale yi moom dinaa ko laaj xale yi jigéen ñi, mais noo gisee comme sa ñaari goro ñuy sëy bokk jëkkër, mu jaral leen ñiy sottiwante acide, di lañsete, xeexante, noo gisee loolu yow, sa gis-gis? Bu amul seen dëkk di nga ko dégg si télé yeeg si rajo yi.
Loolu ñaaw na moom, loolu lu ñaaw la. Loolu man de du ma defuma ko, te sunu dëkk biir defaguma, gisaguma ko fi. Waaye képp ku koy def amuloo xel, ndaxte wujj ñaar ñu bokk ndey ak baay, sunu borom boole leen yéen ñaar, boole njaboot gi, dañu war a ànd. Man noonu laa gisee loolu nag moom. Wax dëgg Yàlla moom duma ko seetaan sax, parce que man lu bon ak lu ñaaw man duma ko seetaan sax. Su ko rajo bi doon wax sax dama koy fay, parce que sama xol mënu koo àttan. Xawma ko te fu ñu koy defee sax duma fa ne.
Alors Ndeye Nogay, comme niñ ko waxtaanee léegi rek, kon nii dama lay laaj yow, comme fu ne nii sama yaay wax na li muy wax ba pare, parce que moo yore goro yi, mais yow yaa ngi toll si jamono si wujje, yaa ngi toll si jamono sa xarit, parce que problème mu jigéen du wujj kese, ah, parce que nit ñi bi ñuy wax rek dañuy xalaat tout de suite si wujj, mais du wujj parce que mu ngi si dëkkandoo aussi. Ku ne noo gisee jigéen buy jël wax ju ñaaw di ko teg si moroomu jigéenam?
Waaw, asalaamaaleykum soxna Khady, ñu ngi lay dalal fii si kër yaa xam. Soxna Khady, ñu ngi lay dalal fii si kër yaa xam, dalal ak jàmm. Posé nga ma nag question bu neex, muy violation faite aux femmes. Defe naa noonu la ko tubaab bi di waxee de. Muy loo xamante ni nii mi ngi dox ci suñu réew, mi ngi dox ci suñu gox, mi ngi dox ci suñu quartier, mi ngi dox ci suñu village. Kon ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Buñ ko dundul ñu ngi koy gis, buñ ko gisul ñu ngi koy seetaan ci télé yi. Kon loolu umpatuñu. Mais violation faite aux femmes moom fi leen ko fekk. Waaye nag dafa fekk ne ñun jigéen ñun ñoo jur, ñun ñoo yor lépp, ñun ñoo yor ménage yi, ñun ñooy wujje ci biir kër yi. Kon nag am na lu bari loo xamante ni ñun ñoo ci war a mën a méfier wu. Jigéen nga xool sa moroomu jigéen nga ne xaaral ma métital ko, kii daf maa def lii tey, bu subaa damaa war a fayu.
Du raison loolu, du raison loolu, du raison. Jigéen kii sama nawle la, mais daf maa ëppale lii, te loolu warul mun a nekk. Faaw ma topp ko ci loolu ba mu jeex. Boobaa man damay sonn. Du noonu. Jigéen dañu war di ñu mën fu ñu toll di dimbalante. Loolu la jigéen war a sàlloo, fu ñu toll ñuy dimbalante. Mais nag loolu nga tudd noonu, violation boobu am na fi, am na gaa buñ ne amul, am na gaa. Xëy na buñ ko duñ ko fésal carrément. Bu ñu dajee ñi ngi kaf, ñi ngi ree, mais am na loo xam ne mi ngi ci biir xol yi, loo xamante ne nit du la ko wax, mais mi ngi mu téye. Te loolu moo gën a tax ñu naan violence, ndaxte boo xasee téyel nit een, téye nga ko rek. Sooy jug di ko def lu bon sax doo ko tey. Sooy jug di ko attaqué mbaa nga koy sotti ndox mu tàng, loolu ngay gis yëpp loolu la rek. Yaa ngi koy, yéen a ngi bokk jotaay di kaf di ree, mais su la wanee ginnaaw tey, yow mun ngaa jël paaka teg ko si ginnaawam. Loolu mooy man, loolu laa gis ni mooy violation faite aux femmes.
Mais man sama gis-gis ci loolu, nga am li nga enal jigéen, dama lay poser kii, damay joxe sama gis-gis, yow nga joxe sa gis-gis ba xam noonu la. Pour man, bu ñu nekkee ci kër gi baa ñu nekk ci koñ, ma am lu ma la jàppal, man gisuma ma woo la, ñu waxtaan, ñu diisoo, ñu trouver solution, gënul?
Waaw, loolu nga wax noonu, soxna Xadi, dëgg la. Soo gisee jigéen ñi di def mbootaay, mbootaayu jigéen pour foola ak sottante xalaat, loolu tax jigéen ñi di boole def ay mbootaay ak tuur yi ngay gis yëpp, sottante xalaat la, ndax da gis moroom ak moroom def seeni groupe. Xale ndaw yi sax bañ nañ ko fii zone bi, ci li ma gis dañoo def seeni groupe. Kon nag mbootaay googu ñuy woote ne ñun suñu sangoon dañoo war a daje solu ñoo toog, war nañ faa mën a waxante dëgg. Soxna Xadi ak soxna Ndey Nogay de juboowuñu, waaye bu ñu tasee tuur de, bëgg naa tey ji ñun ñoom ñaar ñu juboole leen. Loolu xam nga geste la boo xamante ne nii même yow bu fekkente ne juboo ma nekkul sa biir xol sax, soo lu mu même geste bi ñu la def loo rek, yow di nga ko def ci si la si moment bi ñu la ko def loowee, waaw.
D'accord, parce que mun nañ la woo sim ndaje ngeen waxtaan, parce que tuur yi am na, mais violation baa ngi am ba léegi si diggante femme bi, parce que réglé wul problème. Parce que mun ngeen dajee si waxtaan bi, jubóole leen, ngeen juboo, mais ça reste. Man la, pour man le vrai problème mooy yéen ñaar yéen a war a toog régler problème boobu. Ak ni ngeen war a toog régler problème diis bañ si am. Du ma dem si kër Fatou di ko wax, baa du ma dem si kër Xadi di ko wax. Pour man da ngeen war a wàccee seen bopp, yéen jigéen ñi, parce que bu ngeen bëggee, parce que ñu ngi wax violation des femmes, mais bu ngeen bëggee góor ñi duñu leen toroxal, yéen jigéen ñi si boppam yéen a war a njëkk a takku. Parce que buñ dee dañoo Faatu jëkkëram dakaa mbéj, nga taxaw fee naan ñaw baax na si moom, alors que yow ak Faatu bu ngeen di xeex kenn du leen àtte, parce que yow sa bopp bëgguloo ko jàmm. Moo tax pour man yéen ñaar ngeen toog diisoo ne Faatu, man dégg naa nga ne ma, parce que liñ naan nettali xuloo day andi xuloo, mais des fois baax na ci dugg si biir néeg na ko Faatu ne de man de dégg naa nga ne ma nangam ak nangam, mais su ma doon yow danga may laaj bala ngay wax, ba li nga wax ñaaw na, su ma doon yow du ma ko wax nii ak nii. Si saa dina tàng, yéen ñaar yéen a nekk si biir néeg, du ngeen fa xeex parce que kenn du leen àtte, mais après da ngeen trouver solution. Pour man loolu solution la si biir solution, parce que des fois juboo si biir mbooloo day am nii ku ne danaan bàyyi naa, mais au sens parce que wax ji di tax ngeen meroo génneewu leen ko, ngeen toog yéen ñaar génnee ko, pour man mooy solution bi. Gisee woo ko noonu?
Ah kay, foofu nga waxee noonu, ah faaw ma dellusiwaat fi. Xam nga lu tax ma fay dellusiwaat? Loolu nga wax noonu sax solution la. Am na ñoo xamante ni seen ngor may na leen man ma xuloog nit ki dem ba ca nit ka ne baalu ko àq. Loolu am na ay nit ñoo xam ne noonu lañ mel de nature, mais am na ñoo xam ne meluñu nii. Soo déggee ma waxee foofu, am na ñoo xamante ne faaw nga ne leen defal nangam, ñu topp si loolu. Mais am na ñoo xamante ne duñu xaar sax nga wax leen. Xuloo naa ak nit, bu subaa moom day sol dàllam dem ba ci moom ne ko ah baal ma àq, liñ defee démb de bu ma sañoon duñu dal, bu ëllëgee nañuy defee nii, nañuy defee nii.
Sa commencement ba, parce que des fois góor ñi si góor ñi seen boppam dañuy diviser pour mieux régner, li tubaab bi wax, dañ leen di xaajale pour gën a toog. Pour man jigéen ñoo war a bañ. Sama damaa ñëw takk ñaareel parce que sama aaw ba sa kër ga mënuma topp, baa nga andi ñaareel ñëw na ko naan sama aaw bi takk naa ñaareel, mais su ma yëgoon du ma takk parce que la ma doon wuti aw ma. Alors ñun jigéen ñi ñun ñoo war a gérer suñu bopp. Man góor sama jëkkër nga, dinaa la defal li ma war a def, naa jaamu Yàlla def lépp, mais dooma tàggaleeg jigéen bi ñëw si kër sama, parce que jigéen jigéen la. Ki ñëw si ma kër, sama rakk day sëyi feneen, rakk jàmbur moo ñëw fekk si ba sama mag muy kër diw, rakk jàmbur moo ñëw fekk. Kon pour man foofu nañ la jigéen war a xalaatee ne kii ñëw si kër gi Ay benn lañ. Góor waruñoo tàggale, dëkkandoo waruñu tàggale, parce que dëkkandoor yaa ngi tas kër gi. Ah, sa wujj bi moom, gis nga ni mu sañse, gis nga ni mu worosee, li mu sol moom, est-ce que àbbu ko? Da ngeen di, pour man jigéen ñi dañuy bañ loo gis ci loolu.
Daa wàññi li ma gis ci loolu, soxna si. Li ma gis ci loolu mooy li ma la waxoon léegi rek ci première bi. Nit ki boo nekkee moom ci kër gi, Yàlla ba mu bindee dafa berale. Yow mën ngaa xëy am sa vax sol ko, kii mën naa xëy am waalam sol ko. Yow bul soxor. Man de laa wax, man bu jigéen ñëpp meloon ni man, man kenn du ma boole ak sama wujj. Bañ naa ko ba dama leen naan képp ku ñëw ci man di ma nittali nay lu leer loo ma mën a waxaat. Boo ñëwee ni ma nangam ak nangam, dama naan ah, bu diw ñëwee dinaa ko laaj de, dinaa ko ni diw nee na yaa ma ni nangam ak nangam. Fi ma gis nii kenn du ma nittali sama wujj. Man kenn du ma nittali. Am naa wujj, amati wujj. Sama wujj benn yoon laa mës a jotee moom te dootul ñaar, ndaxte nii ma la ko waxee noonu la amee. Diw nee na nangam ak nangam, ma ñëw ni ko ah, yaa ni diw nangam ak nangam, ñu daal di koy peccorloo comme la nga wax, nii lañ toogee, daal di koy arrangé mu jeex. Booba ku nekk jàpp sa jàpp.
Tey boobu d'accord. Ñaareel bi maa ngi lay laaj, sa wujj mun na bañ a doon sa doomu wujj, mun na doon sa doomu dëkkandoo, mu am tolof tolof bu ko dal. Gis nañ ci yàkkamti nañ doomu jàmbur am problème bañ na xamoon nañu. Loo gis ci loolu? Te mu doon nga xam ne bu doon sa doom doo bëgg ñu wile pànd. Loo gis ci loolu? Te bëri na ci comme ne doomu diw ja moom daraa ko dal, xamoon nañ ko.
Loolu noonu bari na ci jamono bi, soxna si, ñëpp a ngi koy dund. Mooy li nga wax léegi, bari na ci jamono bi, ñëpp a ngi koy dund. Ndax da ngay nekk ci kër, liggéeya liggéeya liggéey liggéey ba naan ndeyam la mu liggéey, xale bi jóg def lu ko neex, ñu naan ndeyam a ko liggéey. Bu ko sa noon jaaree danaa xamoon nan ko, bu ko noon jaaree danaa xamoon nan ko de, ndax yaayam nangam ak nangam. Pourtant yaayam deful lu bon, mi ngi jaamu papaam bu dégg bëccëg, suba ngoon. Waaye nag Yàlla ba mu bindee dafa bari, dafa bere la. Loolu noonu xale bi di def dund, mën naa dem ba jëmmi jamono Yàlla yar ko ba naan diw mii de xanaa du woon moom. Waaye teewul sa noon da ci occasion wala ba ci ëtt bi nga nekk, dañuy bale sax yor bale gi di la ko balee, mu leer la ni kii yow lay waxal. Waaye nag comme li nga wax rek, doo xuloo doo xeex, ndax Yàlla miy faj dina la fajal.
Waaw, mais damay gis des fois dañ naan nañ rafetal xol yi, nañ doon benn, nañ def lii, mais da ngay gis des fois Xadi Jaw di dem xew, nga ànd ak moom naan ko toj nga xew li, jógee si xew ba dem sa moroomu jigéen naan ko boo demee la yére yam yére yëpp daf kaa leb, dem naa si bitigu nangam, nee na jël na fa ay vax. Mooy wuññi sutura jàmbur.
Am na.
Daf ci bëri. Mun naa mi def ko leb, parce que des fois sa loxo du jot sa ginnaaw, nga leb après nga fay. Mais jigéen lu ko puus muy soxore ba dem ne di weer moroomu jigéenam, naan yére yam yóbbu si xew la, yam yóbbu sa ndey la ga, baa ñu naan nañ xaar ba xam si ndey la gi lu muy andi, moom la ñuy xaar ndax dina andi lu ko matam, lu ko mat. Mooy jaayante bi, jaayante maanaa bi moom mun a wax, jaayante maanaa bi jigéen ñiy def te jaru ko, pour man jaru ko.
Waaw, jaayante maanaa bi moom bari na moom ci jigéen ñi nii moom, instant bi jaayante maanaa bi bari na. Waaye comme li may wax rek, nee naa ku nekk ak lu la Yàlla may rek, ku nekk ak lu la Yàlla may. Ndax tey jii mën ngaa am lii, sa moroom du am lii, nga koy soxoree. Te soxor daal defe naa amul tax sens, soxor moom amul sens.
Noo gisee fi ne internet bi ñuy jël xale yi jigéen ñi ñoo xam ne peut-être def nañ erreur, parce que l'erreur c'est humain, parce que nit ki moom mën nga def erreur, mën nga ko tey sax def ko, parce que fu mu ne nii nit ñi dañuy utiliser internet, li ñu naan Sénégal nit ñi dañuy utiliser internet te xamuñ ko. Noo gisee jigéen def benn erreur, peut-être mu def ko góor, ah, mais dañuy jël bu góor ba def ko ne jigéen ba ñee la ñuy xas, te moroomu jigéen yow li ngay gis yëpp jigéen ñooy xas, ah, góor ñi duñu xas. Loo gisee loolu?
Waaw, cas boobu dund man mii sama benn xarit dund na ko, loo xam daa am benn vidéo bu mu defoon rek, benn xaritam daan koy jël partagé ko, def ko ci Facebook bi, def ko yëpp, ñëpp gis ko. Waaw, mooy ak cadre soxoru jigéen rek, man ko genre cadre soxoru jigéen rek. Jigéen moom dafa soxor, jigéen dafa soxor ba pare tamit jigéen ñi tamit kenn rawu leen.
Très bien.
Jigéen ñi ñoom it kenn rawu leen, ndax Am na loo xam ne am na lu bon loo xam ne yow waroo koo def sax ba sa moroomu jigéen di ko jël di ko partagé, di ko def ci Facebook, parce que ku nekk yow dangay ñaan ëllëg danga am ay doom dañuy màgg, te am na way boo xam ne way bu dul fay la.
Waxal ci kaw loolu.
Loolu moom sama moroomu jigéen ñi moom maa ngi leen ciy ñaan, loolu moom baaxul, parce que nit da ngay sóoraal, dangay am jëkkër wala nga ngay am doom, te loo xam ne lu internet moom bu xasee ba dara dugg ci rek moom jeex na moom, à vie la moom, ba ngay nekk mag ba màgget Mën nañ la kaa indi. Loolu moom bu yow ñu koy maytu bu baax suñu moroom jigéen ñu xool ñuy def ak yooyu.
Waaw, loolu d'accord naa, jigéen moom warul def lu bon, warul def lu ñaaw, mais man sens bi may gisee def moroomu jigéenam warul jël loolu di ko wala sànni, parce que loolu ci yow leer na la lii ngay def kii sëtam, sët sëtaatam, wóyam lay doon ba ay sët sëtaatam. Pour man ki def loolu woo ko yedd ko, baa nga woo ko xas ko, parce que kii dugal kii bi jege na la, kii dugal site bi jege nga ki def loolu, war nga ko mën a woo dem këram waxtaan ak moom, ba jar nga dem ba si yaayam ak ay parents. Pour man foofu man sens boobu lay waxee. Man sama sens si jigéen ñi mooy ñun dañoo war a protéger wante ñun jigéen ñi. Boo gisee vidéo boo xam ne mu ngi si njaay mu lenn la koy dugal, pour man da nga war a xeex ba jël ko si téléphone bi, effacé ko, supprimer ko avant njaay di ko dugal. Après nag ma doog a ñëw si yow ne la la nga def baaxul, bu ëllëgee dina xam ne li ñuy dugal si internet bi, man su Xadi supprimé toon lii sama der dina yàqu. Pour man noonu laa ko gisee, yow noo ko gisee?
Waaw, dañuy bëgg rek nga am defet bañ toogaa waxtaanee ko, ah diw yow lu mu def, diw nii nii, keneen ki ah gis nga diw daanaka affaire yooyu jokkalante yooyu. Jigéen moom moo mel noonu. Gis nga jigéen ak moroom jigéenam dinañ bëggante de, waaye boo xoolee ba ca fond ba ba fond ba ba fond ba am na lu bari loo xam lu ciy def, parce que yenn saa yi nga gis nit, ah yow de dama laa bëgg nii nii, nu ma la bëggee nii nii, tey jii mu am benn problème boo xam ne rek nga ni ñaw nga yéene ko ko di ko waxtaanee foo xam ne moom du ko fekk, parce que ko say doom, sa doomu ndey lay doon, sa doomu ndey la lay doon ku la jege. Waaw, ci mbirum jigéen rek, jigéen moom dafa soxor wax dëgg.
Mooy njëkkee yi ci kër gi bokk ci sëy yi, même bu ñu sëyul ci biir kër gi, ñu ngi sëy ailleurs, bëgg seen jëkkër jëndal leen lalu, xaw ma nu ñu koy tuddee, seen lal yu cher yooyu, rafet yooyu nga xam ne maa ngi koy nimte tout le temps, ak seeni yére ak seeni or, te bëgguñ seeni càmmiñ jëndal ko seeni jabar. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee? Da ngay bëgg sa jëkkër jëndal la lépp, nga am lépp, bu sa yaay xewlee mu jox la xaalis nga ñëw taxaw ko, alors que sa jabar ji si biir kër gi bu salee chaîne nga ne dafa jiital sama càmmiñ. Loo gisee loolu?
Moom bari na ci réew mi moom, waaye kaawu soxor lay doon rek, li ñuy wax rek, li ñëpp wax rek, ndax sa jabar càmmiñ moo la war a gënal sax sa bopp, ndax tiitar la bu amee dara. Man boobu pour man samay jabari càmmiñ bu ñu amee dara damay kontaan. Bu ñu solee yére day mel ni man maa sol, dinaa sol ay sagar, ñoom ñoo solu. Loolu mooy àdduna, ndax li tax loolu sa càmmiñ moo leen indi ci kër gi, kon yow yaa leen war a jàppale. Bu sa càmmiñ amul, yow yaa leen war a jàppale, waaye boo leen jàppale soxore leen, kon ñoom dañuy jaaxle sax.
Jigéen ñoo xam ne itam am na ñu si baax trop, mais am na jigéen ñi sëy si kër yi, bu seen jabaru càmmiñ yi ñëwee.
Ñu wujjee ñoom, ñuy wujjee ñoom, waaw.
Parce que des fois da ngay am problème sa kër jëkkër, mun naa am lu ne, mun na si am, mun naa am sa jëkkër wàññeeku baa nga tas, nga ñëw dëkk si kër gi. Alors dëkkandoo ba du neex parce que sa jabaru càmmiñ day gis ne toujours da nga koy xatal, ñu naan xatal. Loo gisee loolu?
Loolu du ñëpp de. Fi mu ne nii buñ la yaree moom am na yoo xam ne doo ko def. Koo gis rek di nga ko mën a supporter, xam ne àdduna kenn xamul daal, mën na laa dal ëllëg nga bëgg a dem sa kër càmmiñ tamit, noonu lay demee rek, bor la daal.
Bor la.
Waaw, looy leble rek yàlla nay lu baax.
Goro yi si goro yi itam ñoom itam dañuy muñalee seen doom yi jigéen ñi, duñ ko muñalee seeni goro. Loolu am na.
Loolu moom am na moom.
Waaw.
Moom dañuy gérer seen doom yi normal moom, waaye bu dee doom joo xam ne dañu leen kaa indil moom, duñ si mën leen, waaye nag nga jël lépp rek jox sunu borom te xam ne moom moo la fi indi.
Nga xam ne da ngay sëy rek.
Waaw, te da ngay sëy rek, te sëyee la indi rek, sëy ba dee.
Non, waaye mais am na goro yoo xam ne dañoo sikk.
Waaw, am na goro yu baax, am na goro yoo xam ne mooy loolu.
Soxna Xadi, bul wax loolu nag, ñun sukki ñu de.
Non, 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 goro yu ndaw yi, goro yu ndaw yi.
Ñun maman yi dañuy defar ba mu baax.
Yaay, goro yu ndaw yi laa wax. Am na goro yu ndaw yoo xam ne bu leen seen goro, seen yaayu jëkkër na benn ñu ne ko fukk te duñ ko wax seen yaay yi. Yooyu am na si kër yi.
Waaw, loolu am na. Waaye yow nga muñ rek, yow yaa ko fa indi. Lu mu mën a def rek gasal suul, bu def lu mu mënti def rek gasal suul te yëkkati ko ca kaw, te xam ne yow sa doom bu ëllëgee day dem, te da bëgg nga yow ni nga yore xale bi ci kër gi, boo ëllëgee sa doom bu demee ñu yore ko noonu. Comme ni ñu la wax rek, lépp tontu fay.
Ma ne ko bor la de.
Loolu la, damay napp nappal rek bàyyi.
Discussion bi neex na ma, goro bu mag ak goro bu ndaw ay wax bi. Non, mais yaay booy, loolu dafa bëri si dëkk jigéen ñaa ngi souffrir loo xam ne si côté goro yi, que si côté goro yi jigéen ñi, ñu ndaw ñi que ñu mag ñi.
Am yaa
Ñu ngi si kër yi, ñu ngi dund loo xam ne buñ la ko waxoon danga naan déedéet.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Ñun suñuy goro, ñun bëgguñu dara lu leen dal. Suñuy doom bu ñu amul luñ leen defal, ñun ñoo leen wut defal leen. Dañ leen a yëkkati ca kaw. Dañuy wax ñun ñoo gën goro. Ñun suñu goro bu doon saaf suuf duñ ci teg sax, ñun duñ ko xas. Barke yonent bi duñ ko xas. Dañuy bàyyi noonu. Te di ñaan Yàlla suñuy doom ñun bu ñu demee Yàlla nañu tasee ku mel ne ñun yoroon ñu suñuy doom. Xam nga loolu moom mooy àdduna. Doom ak nit ak muy doom, muy sa doom, muy ak ku mu mënti doon rek, na nga ko yore sa jikko, na nga ko yore. Mais bul ne kii doomu jàmbur la, nii laa koy def, naa laa koy def, déedéet, c'est pas ça. Man de man duma def loolu. Te ku ma gis nga koy def dama lay digal na la bul ko def. Nañu bëggandoo, ñun ñëpp nañu bëggandoo. Mais man doomu jàmbur ca àll bi sax dama koy bëggal sama bopp te Yàlla tax. Barke yonent bi yéene ko jàmm nag, di ko ñaanal. Sama doom barki dem bi muy def examen rek lu ma wax, doomi jàmbur yi ma di ko xas, mu ne ma yow doomi jàmbur yi ci mbedd yi danga leen di ñaanal, te man lu tax yow bu ma waxee rek nga def ma nii? Ma ne ko man ñëpp laay, man boo amee dama naan li tax nga am yow sa examen, doomu jàmbur yi ma doon ñaanal la sunu borom ëlbati mu ñëw ci yow. Man loolu laa xam. Nit dafay baax, nit dafay gore, nit dafay nangoo muñ.
Ok.
Yéenante nit jàmm. Nit ki di la yónnee jàmm, yow tamit na nga ko yéene jàmm. Loolu mooy àdduna, ou bien?
Noonu la. Xale yi roy leen ci mère bi, li mu wax am na solo.
Man ma dégg ñu ne ginaar de ku ko ndékkee loo wuti da nga koy wut, parce que ginaar guddi lu mu for day for. Ma togg sama ginaar, bàyyi si ndékki, toog xaar leen ci bunt bi, jël sama poñe ginaar di xoset di jox élèves yi ñuy dem, barke yonent bi, di xoset di leen jox. Te boobu sama doom xaajul bay def ay examen wala dara, aw ma sax doom buy jàng, parce que man damaa bëgg a jàng, mais samay doom Yàlla def na ñëpp ab benn la doom laa ci am buy jàng, ñi ci des ñëpp jàng. Man damay ñaanal, dama leen di ñaanal, di ñaan bay jooy.
Jaal bu yàgg.
Waaw, jaal bu yàgg.
Waaye mère Mekhe mii li mu wax moom laay dëggal, ndaxte moom mii ci koñ bi la nekk, presque suñu mag la, suñu yaay la, suñu mag la. Mère Mekhe mii amul benn xolu ci ñaan, loolu moom am na ci moom. Bala nga koo xam nga dem diis ko sa soxla, boo ko ko diisee dala koy fajal ci tàng-tàng bi. Bu ko yoree, bu ko yoru sax dina la di demal ma lijjanti ko. Lii mu wax moom laay dëggal. Sama doom ak doomam ñoo doon jàngandoo, waaye bët bi muy xool doomam bu ko raw lay xool sama doom. Fu ma romb ana mati bi ñuy def seen bac yii, xoolal xale yi bu ñu xëyee di dem day taxaw ci buntu kër gi gunge leen, taxaw di leen xool, yéene leen nag jàmm. Li mu wax moom lay dëggal, lu am la, ndaxte nit ki mën naa wax rek hasard, waaye bu la wanee nga gis li mu, il faut nga dëggalal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag ak bépp moroomam bu mel ni moom mu yàgg fi, ndaxte moom da lay gis sax nga def loo xam ne jaaduwul, mu woo la ni la nii ak nii ak nii. Waaw, li muy wax lu dëggu la ci moom, moom rek moo tax nag ma koy dëggalal, ndaxte loolu bariwul, lii muy def bariwul. Am na ñoo xam ne da nga leen di yaakaar ba dem diis leen seen soxla, leer na ma ne yor nañ ko, waaye dañ la naa fekkoo ci dara. Te moom mii loolu du jikkoom, loolu du jikkoom. Man dama ne woon duma ci wax, waaye moom li mu wax moo tax ma di ko dëggalal. Moom bu ñëpp meloon ni moom, kon jaaxle du bari. Waaw, te xale yëpp nag la yemale. Loolu moom am na ci moom. Nit nag bu dee def yenn yi da nga gis ko teg ci sa bët, da nga ko war a waxal, ndaxte fii moom ku fi def lu baax rek ñu waxal la. Waaw, di ko sant di ko gërëm nag. Yal nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp, jàppale xale yi. Lii mu wax lu am la, ndaxte doomam ak sama doom ñoo doon defandoo ba Yàlla def na nag doomam am na, waaye ñoom ñëpp la yéene woon ñu am, ñoom ñëpp la yéene woon ñu am. Ñu ngi koy ñaanal nag, yal na Yàlla guddal fanam ak bépp moroomam bu mel ni moom. Ñoom ñii yal na leen fi Yàlla yàggal seen kii bi, ndaxte amuñu kenn xaar ma Yàlla.
Mère Mekhe bi ma fi ñëwee moo nekkoon sama yaay.
Waaw.
Doomam topp ma muy sama xarit.
Waaw.
Ñu nekkoon fii ak Aram si kër gi yëpp. Benn famille la, ndax soxna Ndoye xamul woon fenn fu dul moom.
Ndeysaan.
Moom mi daf ma daan woo di ma conseil, dëkk bi yëpp ne mooy sama yaay. Su may wax ñu ne ma moom, buy wax ñu ne ko mooy sa doom. Xëy na nag jamono dem na ba noo xam ne amatuma jot di dem ci moom.
Ndeysaan.
Moom it ngi may gis ci mbedd bi ñuy waxtaan. Waaye ma lay seedeel ni que keroog sama doom bi mu amee bac, moom mii moo ne As Ndiaye demal nga di sa yaay mu toggal la ginaar.
Xale bi ñëw na ma: "Yaay, tey jii bu fekkoon yaa mi xëy ma jur ginaar la may toggal." Ma ne ko: "Aw ma jot togg ginaar, amagoo dara, bag rek nga am." Kon nag man li kii wax rek laay dëggal, ndax ku dee yaag sa bàmmeel.
Dëgg la.
Kuy fàtte dëgg doo gor, kuy fàtte démb doo gor. Dama koy wax nag loo xam ne démb la woon.
Ndeysaan.
Waaw, foofu rek laay yem.
Fa nga yem neex na.
Di ko reeyee, pourquoi pas nga woo ko, ngeen toog nga waxtaan ak moom, jox ko sa xel mu rafet. Je pense ay jigéen, pour man jigéen noonu la war a doxalee ak moroom jigéen. Mais jigéen tamit dina soxor ba moroomam sax buy ñëw di ko digal lu baax du ko bëgg a déglu, ndax soxor gi ci moom ak een bi mu ko jàppal, bëggul sax dara ngay wax dara lu baax ndax soxor gi. Loolu lépp soxor moo ko waral. Nañuy yéenante jàmm, di digalante lu baax te ñu di ko jëfe te mu doon lu dëggu ci ñun. Loolu laa amoon lu may wax ci côté jigéen, muy côté jigéen ak moroomam, wujju peccor gom wala wujjam bi mu bokkal jëkkër wala xaritam wala nanga, parce que léegi sax liñ naan xaritu jigéen sax amatul. Ndax lan? Da ngay gis sa moroom xarit bu jigéen, nga toog wax ko say problème, mu génne waxaat ko beneen xaritam, ñu di ko jàllantoo ba wax ba.
Mais Fatou, premier jour bi monsieur Guèye ñu ne la takk naa ñaareel, loo sentir ak loo ressentir?
Waaw, question. Waaw, yaa Khady, posé nga ma question bu am solo. Jigéen du tricher. Jigéen li nekk ci yow wane ko, après mu jeex. Waaw, ba mu ma ko waxee nag moom, wax dëgg fa maam Yàlla, jigéen gu ñu tëb tëb rek, xëy xëy rek ni la dama lay takkal wujju, dina am fu mu la toll, dina la metti. Mais au fur et à mesure ngay dem di tëdd di xalaat, di jege ñi ñu baax ñi comme sama mère yi, ñu di la digal lu baax, di la teg ci yoon. Te rawatina nag nga jóge ci famille boo xam ne ñoom xamuñu yooyu, muy sama waajur bu jigéen, moom xamul yooyu, demul fenn. Saa boo demee lu baax rek la lay digal, na nga muñ, na nga def naan. Loolu ma di ko dund, dafa dem ba sama wujju maax moom ay seex lañu. Fi mu toll ni ay seex lañu, parce que man maa doxal loolu noonu, jël conseil yu baax yi ma nit ñi conseil ak sama xel, doxee ko ak moom. Amatuñu benn xaar ma Yàlla nëbboo ñu. Monsieur Guèye am na problème fi mu toll, dafa am problème de. Bu ñuy waxtaan téléphone sax xelam du daal billaay.
Mais quand même jigéen nga, comme doo tricher. Biñ la takkalee wujj, c'est sûr am na mère yu baax, heureusement am nga ay goro yu baax yu lay digal, ay dëkkandoo yu lay digal. Mais am na si jigéen ñi ñëw ne la ñàkkal nga fayda, comme sama genre bi sot na la: "Waaye yow, lu tax monsieur Guèye di takk ñaareel? Ah, nga ne at ni nga rafetee ni nga ne." Am na si noo centré loolu at après bi nga xamee ne sa wujj moom da ngeen war a dëkk rek, noo gisee waxu ñaari wax yi, ñaari wax yu wuute yi, te yëpp jigéen a koy wax ah?
Waaye yaa Khady, côté boobu moom man Yàlla daf ma suturaal, bariwuma ñoo xam ne damay toog ak ñoom di détailler sama vie privée ak ñoom. Su ma Loolu Yàlla suturaal na ma.
Jigéen ñi ñooy ñëw, jigéen ñi. Xaar nga ñu dañ lay woo ne la: "Fatou, yow ñàkkee fayda, lu tax monsieur Guèye di takk?" Am na.
Loolu moom daluma, ndax dama ko mayewul. Gis nga, nit li nga maye ci sa dund, loolu moom la la nit ñi di fayee. Man mayewuma loolu sama vie. Nga nangu ñëw nga naa ma lii, ndax xam naa ne man su ma la tontoo ci loolu, après di nga ko yóbbuwaat. Te nit ki boo bañee say wax di dem, moytul ma ki lay indil. Te loolu dama koy di sóoraale bu baax. Mën naa ne li may waxtaan lu bari, sama ñaar ñi ma nekkal ci kër gi lay doon ak sama mère yi, mais mayuma kenn jóge ci biti ñëw naan ma sa wujj bi nangam wala sangam, ndax xam naa ne lu ma ci tontu ci loo xam ne safaan la, dina ko yóbbuwaat. Te loolu lu may sóoraale sama bopp la toujours.
Kon Eumeu Sène, sa aaw xujja, déglul kii li mu wax biñ ko takkalee.
Bañul. Kon nag xajal ma, dégg nga? Wasalaam.
Ku am na problème.
Seen ñëw bi, li ngeen di waxtaane nii dajaloo fii, def naa ni ndaje musoon na am fii. Te man sama kër Daaru Salaam la. Kër gi man dama jaboote. Marème Thiam, da ngaa baax rek di wax, parce que maag sa baay ñoo bokk, sama bàjjen moo jur sa baay. Ñun ñëpp Njaaseen la ñu juddoo. Kër yëpp tout presque Njaaseen moo ko, juróom-ñaari borom kër moo fa nekkoon. Man sama yaay ki mu doon wujjeel, man bi ma màggee laa xam ne sama wujju yaay la. Pour ma wax leen rek tey jii ci li ngeen di wax nii, mooy yaay ñoom Khady Gueye ak Seynabou Gueye bi nekk Kër Moussa. Nogay lañ ko wax. Dama yaakaar ne sama yaay moo ko jur. Xam nga ñaar ñuy wujje ba sa wujju yaay nga defee ne sa yaay ko jur. Xam nga loolu tey jii su ngeen dee wax ci diggante ñaari wujj yi, tey jii man mën naa ci wax lu bari parce que dama gis te dama ko dund. Am naa sama mag bu nekk fële kër Gora Faye, ñu ko wax Numbe, moom ak wujjam sagar. Dama ko ni jour ma ñëwoon fekk leen ngeen di wax, damay naan yow yaa tooñ. Parce que sagar moomu de loo ko loolu de doy na waar, nangam nangam. Kon ñoom dañu nekk tey di xale, ngeen di dugg ci néegu sëy, da ngeen war a am référence, dafa am ñu ngeen war a xool di roy ci ñoom. Nit nag booy roy da ngay roy ci lu baax. Nit booy roy da ngay roy ci lu baax, da ngay roy ko xam référence. Te kat maa ngi leen di xamal ni gis nga buntu kër, buntu néeg boo ñëw fekk ñu teg fa dàll yu bari, xamal ni jigéen ja muñ na. Jigéen mooy liggéeyal doomam, mais nag barke baay moo koy joxe, parce que barke bi baay la jox nag day fekk sa yaay liggéey. Sa yaay nu muy liggéey, déggal sa baay. Mais bu sa jëkkër waxee nga yëg ci ba ci yéeg ba ci digg yóoram, lu ma neex laay def, nangam nangam, mënoo kii nangam nangam, déedéet, doo jur doom ju ñuy sumil dàll. Te man ñi ma bokkal baay laa gën a bëgg ñi ma bokkal day. Pour wax leen ni kon wujje du dara, du dara, parce que bokk benn ndab bu ngeen di lekk la. Kenn ku ci nekk ndab li boo suuree, boo lekkee ba suur, da ngay jóg dem. Loolu mooy wujje. Te góor, gis nga aras ba ñu bindee pare, Yàlla bu mu bindee yëkkati góor, dañu ku bëgg jigéen ñi bëgg yëpp tàllal seen loxo. Waaye ñooñu tàllal seen loxo ci aras, ñu binde ko ci aras ci àddina. Kenn ku ci ne sa jëkkër buy takk xa yëgoo ko, mënoo fexe la muy takk, mënoo fexe ba mu bañ koo takk. Kon bu amee rek na ngeen ànd nekk benn. Te kat mas sama ñaari jigéen yu déggoo, góor goo koy sonn lay doon, ndax dinañ ko tegal, dinañ ko complot, dinañ ko def loo xamante ni du xam fu muy jëm. Loolu moom say boo fexee ba sa ñaari soxna bu ñu juboo lool lool nii, booy waree ngay def nii, ndax xam naa ni foo defee nii ñu joyante la. Kon nag maa ngi leen di, du ma sori lool ci wax ji. Maa ngi leen di sant bu baax, di kontaan ci seen ndaje mi ngeen daje. Xëj na nag gan gi ñu amoon sax mënoon na toog sax waxtaan ak yéen, mais man maa yéex a ñëw ba ñu ñàkk mën a canaliser xale yi, parce que nit boo amee gan war nga ko déglu, war nga ko teral. Xale yi nag dañu xër ci mbër yi ba lu bari doo leen mën a continuer. Mais boobu man su ma xamoon ni mu ngi ñëw, doon naa leen xool ni ñu koy canaliser ba mu ñëw ba nuyoo ba saafonte ak nit ñi. Mais yooyu yëpp tout ci xëru nit la. Loolu yëpp tout maa ngi ko leen koy massaw nag, yéen ñi ñëwoon ànd ak moom. Yow tamit di la ñaanal, parce que nit yëgee rek mu am solo, parce que kii di Fat Ndiaye, da nga koo yëg. Boo ko yëgul woon am na yu bari yoo xam ne du am. Te xam naa seen diggante, ndax ba mu waree dellu si ñëw dafa ñëw tàggu. Man sama kër maa ko yilif. Kenn ku ne sa jëkkër tamit, man maay borom kër gi. Kenn ku ci ne bañ lay muur ngay sëyi, dama bàyyi ba say mbokk wax pare, ma ne ah, ñaar de moo am. Jëkkëram surga la, moom surga la, yaayu jëkkëram surga la, ay tantam surga la, ñu maay borom kër gi. Su bëggee bu bëgg ku ci kenn ku ci bëgg ah say mbir di neex bu kii, boo ñëwee rek kiyal ci man. Man du ma far doom. Dama leen di toog ba mu yàgg sama leen yéen de ni ngeen di sëyee sax, man dama da ngeen ragal, parce que du ma àtte histoire guddi. Da ngeen di bàyyi seen jëkkër ñuy dox bu xaaju guddi mu ñëw ngeen ni nemm tëdd. Damaa bëggoon des fois ngeen yëngal kër gi, ma dégg kurpañ yi dal, ma génn ñëw ni waaye yow, fekk xale bu góor bi kii rek ma dóor ko kurpañ ne ko waaw yow da yaa tooñ nangam nangam, mais dara du ci am. Ñoom nag ñu muñ lool di sama goro yi.
Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ngeen gën a góorgóorlu nag, ngeen gën a góorgóorlu, xam ni bàyyi mi moom ñëpp la yemale, bàyyi mi bàyyi ñëpp la. Bañ naa ko ba seeni doom maay seen bàyyi, ñoom seen samay sët bàyyi la ñuy wax ñoom ñëpp. Kon Khady, jërëjëf, yaa xam li nga bëgg, yàlla na la ko Yàlla defal ni nga ko bëggee te mu gënee ni lii ngay dox si fii. Yàlla na nga ci am ndam. Xam nga dëkk bi nag dëkk la boo xamante ni bu ñu jàppee du ñu bàyyi. Ku leen woo ci waaw góor ñu fekk la ci, ndax am nañu déggin, am nañu xam ak xàmme. Lépp lu ngeen man rek di def ci lépp luy politique développement, man moom lay def. Politique développement mooy fa ma nekk lay yokk askan wi, lay dimbali askan wi, lay jariñ askan wi. Yaakaar naa nag dinaay taxaw fu ne, dinaay dem réew bu ne di taxaw pour di wax pour Sénégal, mais su ma dem wax du ma waxal ma sama bopp. Te man yaakaar naa ni fu ma taxaw amul benn réew bu may taxaw di wax te dégluwuñu ma. Yaakaar naa ni su ma waxee pare xëy na Yàlla moo defal loolu ñu ni gongo. Kon yàlla na Yàlla jàppale leen. Kee nag sama doom la, kee moom doom la joo xam ni daf maa bëgg ndeysaan. Moom la muy wax ci man moom moo ko xam, mais maak ay waajuram la woon. Donc waajur yi bu ñu àndee, doom yi dañuy ànd, te doom bu xam-xàmmee di nga xam ki daan ànd ak sa baay ak ki nga xam ne moo bokk ak sa baay. Kon yàlla na Yàlla jàpp leen. Pape Meissa, yéen nag kontaan naa, sama soxna yi, yéen ñi fi ne ñëpp kontaan naa ni ngeen ànd rek. Bu ngeen àndee di yëkkandoo tegandoo, lu bare ngi ñëw loo xamante ni bu boobaa du ngeen féete ginnaaw. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yàlla na Yàlla defal leen sutura, te li ngeen di xayma ak li ngeen dox yëpp, Yàlla defal leen ci tawféex. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërë ngeen jëf.